Go. Li ci penc mi, mbokk yi, ak TFM, ñu ngi leen di nuyu. Mame Fatou laa ci àndal, nuyu naa la, Mame Fatou.
Lay fay, Pape Ngagne, di nuyu suñu mbokk téléspectateur.
Xibaar yi ñu xëyandool, mbokk yi, li ci gën a fës, jàpp leen ko ci actualité. Mame Fatou moo ci dikkaat ñun. Dinañu wax nag lu jëm ci mbiru Ousmane Ngom, maître Ousmane Ngom bokk ci Parti démocratique Sénégal. Jébbaloon nañu ko procureur, gannaaw bi la ñu ko may liberté am. Ñeneen ñoo xam ne nag ñoo des ci kanam procureur bokk na ci Amadou Kane Diallo, Ahmed Fall Braya ak ñeneen ñoo xam ni ñoo bokkoon nekk ca COSEC. Ci wàllu xibaar ba tey, li ci gën a fës, mbokk yi, muy tey ji appelu suñu mbokk laayeen yi fële ca Jàmmalaay. Cérémonie officielle bi jeex na, dinañ ci jokkoo ak suñu naataango Adiya Talla ma ñu fa teewal. Mbokk yi, xibaar yi loolu moom moo ci gën a fës. Dinañ wax itam ci élèves yi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu environnement te amal doxub ñaxtu. Teeral nañu ko tey ji ci kanam jëwriñ ji leen gàlloo di Ali Haïdar. Tàggat yaram bu daano focus bi dinañ ci dikk, jagleel ko wàllu fête de la musique. Dinañ ci am gan gise pen lay doon. Nestut askan wi ñu dikk ak yéen ci yaatalu ko xibaar yi li ci penc mi ak TFM. Kii niñ ko waxee ci bopp bi, Mame Fatou la ñuy àndal ci xibaar yi ñu xëyandool. Mame Fatou, bismillah.
Jërëjëf Pape Ngagne, ni nga ko waxee, ñu ubbee ko ak li xewoon tey, Ousmane Ngom mi nga xam ne retrouvé na liberté am gannaaw bañ ko jébbalee procureur ci benn fan. Moom nag ba mu génnee wax na ni daal gis na ni liñ ko def nii dafa mel ni prise d'otage, muy wax ni sax kidnapping la koy woowee. Moom nag mu gis ni que actuel régime bi daal dañ ko bëgg tere wax. Moom nag mu xamle ni enquêteurs yi bu ñu publier wul lépp loo xam ne dina leeral ci wàllu patrimoine am, moom dina ko def. Ñu déglu ci compte rendu bi Chérif Diag, Ibou Cissé teewe.
Ci garde à vue ca section recherche bu gendarmerie, maître Ousmane Ngom ñibbi na këram, wante lii jàpp na ni ndam la.
Jusqu'à la victoire finale, on continue le combat. Waaye je suis en meilleure santé que vous.
Merci monsieur, merci. Merci. Moom nag bi mu génnee fi nga xamante ni moom mooy tribunal bi, maître Ousmane Ngom daal dinay dellu si ci anam yin ko jàppee ca Kolda. Mu ne doon koo jàpp ci lu dul coobareem.
Li xaw démb ca Kolda du dara lu dul kidnapping wala prise d'otage. Bi nga xamee ni nag bëgg nañoo def seen show, ni ma ko waxee, xumbal pour wane ni vraiment voilà ñoo yore doole gi ak ñoo yore kàttan gi. Ñu ni dañuy daal di def li ñu def démb Kolda, indi force yëpp, gendarmerie, police, armée yëpp, comme kuy kidnapper benn réseau terroriste bu mag a mag.
Ba tax na mu daal di tuumaal nguuru président Macky Sall ne dañ koo bëgg a jàpp rek ngir tere ko mu def campagne am.
Lii xam naa li ko tax a jóg politique la, pour ñu bañ a yëngatu ci campagne électorale bi, loolu moo ko tax a jóg. Kon du ma ñëwati lu dul campagne électorale bi jeex.
Dellusiwaat na nag ci alal ji mu yor, ba tax na mu daal di sàkku enquêteurs yi ñu daal di publier lii di enquête bi ngir askan wi xam moom li mu yor. Nee na suñ ko deful, moom dina ko defal boppam.
Maa ngi leen di ñaan, di ko ñaan ci kanam waa Sénégal yëpp, nañu publier enquête de patrimoine boobu. Ñi ma duggandoo loon ci baro bi tey yëpp am nañu alal joo xam ni weesu na 15 yoon alal boo mën a am ci politique. Ñëw leen xool sama patrimoine, man ñaari kër laa am Ndar. Nañ ñëw xool ko, nañ ñëw xool ko. Buñ ko publier wul, wax naa la ko, man ma publier ko sama bopp. Je vais reconstituer le procès verbal, même buñ ma ko joxul dinaa reconstituer procès verbal bi jox leen ko yéen journalistes yi yëpp.
Ki fi nekkoon ministre de l'intérieur nag day ñibbi këram, wante day des ci disposition parquet général, mënoon ko woolu saa yu leen neexee.
Ñuy jaajëfal Chérif Dia. Ni ko Pape Ngagne waxee ci sommaire bi, Amadou Kane Diallo ak Ahmed Fall Braya ñu jébbal leen procureur tey ci suba gannaaw bañ leen audité fële ca division investigation criminelle. Kii di maire Ndioum nag, di donc ancien directeur général bu COSEC, moom liñ koy jiiñ mooy surfacturation ak mauvaise gestion. Arrestation yooyu nag moo tax maître El Hadj Amadou Sall di membre ci Parti démocratique sénégalais réagir. Moom daal gis na ni li ñuy def nii, surtout ñi nga xam ne ay candidats PDS lañ ci législative yi, dafa mel ni c'est pour donc dàq li nga xam ne mooy élection législative yi. Loolu la tuumaal actuel régime bi. Ñu déglu maître El Hadj Amadou Sall.
Foo xam ne fi moom Macky Sall wóor na ko Sénégalais yi dëddu nañ ko, muy fexe ñooñu fa nekk ñu jàpp leen. Looloo waral mu jël Amadou Kane Diallo, parce que xam na ne bi waa Njum ànduñu ak moom, xam nañ ne waa Podor ànduñu ak moom, ñu ne ko ñëpp jàpp dugal ci kaso. Looloo tax mu dem jël Ahmed Fall Braya, xam na ne bi waa Ndar dëddu nañ ko, mu ne ko ñëpp dugg ci kaso bi. Looloo tax mu jël Ousmane Ngom, xam na ne bi waa Ndar it dëddu nañ ko, mu ne ko ñëpp dugal ci kaso bi. Li ciy topp tey bàyyi nañ ko parce que dañoo tiit. Li nga looloo tax tey ñu ngi jël suñu candidat yi Pikine di bundu xataal, ñu ngi jël suñu candidat Dakar di bundu xataal, waa Kaolack ci topp, waa Ziguinchor, waa Sénégal yëpp, fépp foo xam ne fi tey ji PDS am na fa candidat, ñu ngi koy bundu xataal, jéem ko jàpp, indi ko fii, tëj ko kaso. Li mu ci jublu ñaar la: bañ ñu woteel suñu ay nit, benn bi nit ñi yëngatu yëngal réew mi ba ñu ne léegi dañuy reporter élection.
Ci wàllu élection yooyu la ñuy desandi, kii di Cheikh Tidiane Gadio jiite mouvement MPCL, moom nag kontaanul ndax ay ñooñam nekkuñu ci liste d'investiture ci législative yi. Pourtant moom dafa bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Moom nag mu gis ne daal dafa am ay couac gannaaw ba ñuy confectionner liste yooyu noonu. Démb nag mu dajeek way taskatu xabaar yi, kooku di Cheikh Tidiane Gadio, moom la ñuy déglu ci ay leeral ci micro di Saprera.
Semaine bële passé, ci surprise bu mag bi ñu am mooy ba liste yi bañ ne liste définitive yi génn na, suñu turu camarade nekkatu ci woon. Loolu tamit ki ñu boole loon ci côté présidence, représenté président Macky Sall, muy Mahmoud Saleh, ñu woo ko ne ko: "Sëriñ bi, qu'est-ce qui s'est passé?" Dañ ko bind message, man moom dama ko envoyé message ne ko suñu grande surprise li ñuy dégg ndax dëgg la, parce que ki ñu suñu candidat bi nekkoon 32e ci liste bi, gisatuñ, il paraît nekkatul ci liste yi. Deuxième jour lañ ma woo ne ma c'est définitif, c'est ça la vérité, suñu camarade dañ ko génne ci liste yi. Léegi nag laaj nañ kan moo ko génne ci liste yi, ba léegi mënuñu am réponse. Président Macky Sall ci boppam, ci liñ ñu wax, mbetteel bu rëy la am ba mu la am moom ci boppam ba mu yëgee loolu que gars yi doxale nañ noonu.
Ci wàllu politique la ñuy desandi ak débat bi nga xam ne am na ci durée mandat au président de la République. Ñenn ñi nag gis ne daal débat boobu warul ndax 5 at wala 7 at la war a def. Kooku nag pôle communication bu Benno Bokk Yaakaar ñoo ko xamle. Ñoom nee nañ li ñu gis mooy électeurs yi dem voté ji ci législative yi gannaaw ba nga xamante ni majorité libérale bi moo fi nekkan woon. Ñu déglu kii di Moussa Diaw, moom mooy coordonnateur pôle communication Benno Bokk Yaakaar.
Sénégal dafa am loo xamante ni moom la def le 25 mars, du ci dellu gannaaw, da koy continuer ndax 25 mars dafa am lu mu fi jëlee. Li muy continuer mooy jox majorité Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ni moo fi jëlee li fi nekkoon te naqari woon askan wi yëpp. Ngir rafetlu lii président Macky Sall def, wax ko ci wàllu mandat bi, ndax bi amee ñenn ñu bëgg a yëkkati waxu débat ci mandat bi naan juróom-ñaar la wala juróom, ni ki démb tëj na wax ci, nee na 5 at lay def.
Ci beneen wàll, Forum civil moom di ñaan indépendance yi wàllu justice, gis ne régime bu bees bi dafa war a dàq lépp loo xam ne méthode boo xam ne baaxul woon bu ñu gisoon ci ancien régime yi, ba pare jeexal lii di impunité. Forum boobu nag démb mi ngi doon waxtaan ci benn atelier boo xam ne ay nit daje woon nañ fa. Ci loolu, kii di bâtonnier de l'Ordre national des avocats di Moussa Félix Sow, moom tamit ne daal avocat ngir nga mën a liggéey, li nga war a gën a sukkandiku mooy droit, respecter droit. Loolu nag mi ngi ko xamal 17 nouveaux avocats yoo xam ne génn nañ ren ci promotion 2011. Moom daal mu xamal leen ni que kuy def prestation serment war nga xool bu baax li ngay def. Ñu déglu Moussa Félix Sow.
Convenons ensemble qu'elle est essentielle à
Waat bi ngeen waat daf leen di engagé ngir ngeen wàccoo ak warugar yi seen liggéey laaj. Tamit day tax ngeen lëkkaloo ak askan wi ci jàppale bu ngeen leen di jàppale, waaye nag lépp tegu ci yoon, ndax aar yoon bokk na ci liggéey bi.
Ne jamais vous écarter du respect dû à la justice et aux institutions.
Ñuy waajal li nga xam ne mooy premier anniversaire mouvement du 23 juin. Looloo tax nag kii di Alioune Tine daje woon nag way taskatu xabaar yi ngir wax ci lépp li nga xam ne mooy ay manifestation. Ñoom nag ñu fas yéene ko amal ci ay bërëb yu bëri fii ci capitale bi. Lii di maye sa deret xalaat nañ ko, waaye tamit takk benn pierre ngir rendre hommage ñëpp ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation préélectorale yi. Di ci xalaat nag kenn ku mel ni Mamadou Diouf. Alioune Tine daal loolu la dénk Nafissatou Sylla, ñu déglu ko.
Suba teel, à partir de 9 heures, nit ñi mun nañ ñëw place de l'Indépendance. Mais bu fekkee ne avant nga ñëw, mun nga jaar maye sa deret place de l'Obélisque, loolu lu baax la. Place de l'Indépendance nag dañ fa def discours boo xam ne rek pour feddali la, pour flamme bi nga xam ne dañ koy tàkk mu gën a tàkk. Bu ñu fa jógee, dañ dem place Soweto. Bu ñu demee place Soweto, kii di Mamadou Diop dinañ ko nommer député à titre posthume de façon symbolique, c'est important. Suñu fa jógee nag et ngoon si, à partir de 15 heures, ña nga place de l'Obélisque. Place de l'Obélisque dinañu poser première pierre pour rendre hommage aux martyrs, pour aussi ériger benn stèle. Première pierre bi foofu place de l'Obélisque lañ koy def. Après nag ci ngoon si, rappeurs yeeg musiciens yeeg ñoom ñëpp danañu ñëw et fa la ñuy ne ba 22 heures.
Ñuy jaajëfal Nafissatou Sylla. Ñu dellu fële ca morgue hôpitalu principal gannaaw kooru Chérif Alil Valide Sey ba mu fa yegsee tey ci suba. Ñëpp ñi nga xam ne nag ñooy njabootam ak ay xaritam ak ay confrère am taxaw ngir gunge ko ci demeuram bu mujj. Looloo tax nag ku mel ni Abdou Latif Coulibaly nga xam ne ñoo ko fondé Sud FM teewoon fa, moom muy ministre conseiller auprès du président de la République. Ñu déglu témoignage am ci micro Daniel Diouf.
Chérif maam moom dafa am lu ñu boole lu yàgg du tey. Dégg naa imam bi léegi mi ngi koy ñaanal ne li ko boole moom mooy jàkka fajar. Li boole woon papa ak son papa mooy jàng alxuraan, jàng alxuraan, Yàlla ak yonent bi. Li ngeen mën a jàng ci moom jàpp ko mooy nit ku yemamaay la woon, nit ku am dal la woon, nit ku tuuxoon la, nit koo xam ne kii ku bugguloon xay la, daf daan jéem a toujours fanqaay. Nit ku baax ngu roy leen mbaax ci moom, roy leen dal ci moom ak tey ak ànd ak sago.
Abdou Latif Coulibaly, xanaa Pape Ngagne ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana.
Ñu ñaanal Chérif El Walid Sey moomu ni nga ko waxee, Yàlla suñu borom xare ko àjjana ca janaasa ñu ko denc ca Yoff. Ci noonu mbokk yi dañuy wee ak yéen foofa ca Yoff nga xam ni fa lañ ko denc, fa la ñu jëm ndax mooy sëlëba yoonu tey mbokk jullit yi rawatina laayeen yi ci seen appel bi nga xam ni woote nañ ko ren di 132eelu bi yoon. Foofee la ñuy fekk suñu nattaango Adiya Talla. Tey ji la woon tëj te léegi ci cérémonie officielle bi jeex léegi. Adiya Talla, ndax jàppandi na ci téléphone bi?
Waaw Pape Ngagne Ndiaye, comme ni nga ko waxee, li nga xamante ni mooy 132e édition bi jeex na ni léegi. Ki nga xamante ni moo di Mamadou Lamine moom moo tëj cérémonie bi, moom li nga xamante ni mooy porte parole xalif général Layène bi. Ci discours am nag, liñ ci nemmeeku rek mooy que ñaax na nit ñi nañu dellu ci ngëm, dellu tamit ci kóolute, parce que nee na li nga xamante ni mooy législative yi, ñoo ngi ci campagne législative. Nee na li nga xamante ni mooy promesse électorale ak langage de vérité laaj na rek ñi nga xamante ni mooy politiciens yi ñu amal ko. Ki nga xamante ni di Seydina Issa Laye Thiaw, moom it bu mu jëlee kàddu nekk tamit aîné xalif général bi, moom nee na lu muy ñaax rek kii di Mbaye Ndiaye mu jottali ko kii di Macky Sall mooy que famille religieuse yëpp mu yamale leen ci mu teg leen ci benn niveau. Ki nga xamante ne nag moo di Macky Sall, ñoom ñëpp ñaanal nañ ko, nee nañ comme moom la fi Yàlla teg, donc lu ñu mën a def rek mooy ñu ñaanal ko. Ñëwaat na tamit ci situation bi nga xamante ni moo xew Mali, nee na mën na dal fii ci Sénégal, muy laaj rek nit ñi nañu moytu bu baax et puis gën a jëm ci li nga xamante ni mooy diine. Ñaax na tamit ndaw ñi ñu jublu ci liggéey, nee na liggéey daal mooy li nga xamante ni moom la ku nekk ci xale bi ci nekk rek moom la war a sàmmonteel.
Nee na nag sénégalais yi sonn nañu lool, ñi nga xamante ni ñooy nguur gi war nañu gestuwaat ci situation sociale bi, ci jafe-jafe yi nga xamante ni nit ñi am nañ ko ci wàllu dund ak wàllu li ni mel. Ci li nga xamante ni mooy Seydina Issa Laye tamit ñëwaat nañu ci xam-xamam, ci jubam, ci vertu am. Ñaan na tamit ci vertu bi nga xamante ni mooy benn teen bi nekk fii. Nee na teen boobu dafa nekk teen boo xam ne teen bu particulier la, parce que teen bi bu fekkente ni nekk nañu su période pèlerinage à la Mecque, teen bi day tarir, du am ndox. Mais bu fekkente ni pèlerinage bi dem na ba jeex rek, dafa nekk teen boo xam ne ndox mi day ñëwaat tamit. Dafa nekk teen boo xam ne nag buñ ko gasee ak léegi kenn gasu ko sax, dafa nekk ndox moo xamante ni dafa génn rek ginnaaw bu ñu suulee, bi ñu dencee kii di Seydina Issa Laye, bi ñu ko dencee ci la Seydina Limaamu Laay, ci la ndox mi commencé di jaillir wetu fi nga xamante ni foofu lañ ko dencee. Cérémonie bi nag taalibe yi fi teew ñëpp ci kontaan, ñëpp ci am mbégte. Nee nañ daal seetlu nañ ko tamit à chaque édition bi mujj moom mooy gën a am mbooloo, mooy gën a neex, te discours yi ñu ciy nemmeeku rek moo ci gën, moo gën a nekk ay discours yi nga xamante ni ay discours yu engagé la. Pape Ngagne Ndiaye.
Voilà, jërëjëf Adia Talla, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi, ñu wee ak yéen ci xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Li ci penc mi wax ci fitna ga am ca Casamance, askan wa fay dund nag ñoom ñi ngi sàkku ci député yi ñu taxaw leen ba jàmm mën faa dellu si. Kuréel gu ci nekk ci ñoom nag joxe nañ fa seen diggé, ndax foofa ca Casamance waa Benno Gis-Gis xamle nañu ne dañu war a gaaw ubbi waxtaan yi ngir jàmm mën fa am. Bu dee Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañu wax ni daal li ñuy xamal askan wi moom mooy waxtaan wi door nañu ko te am nañu yaakaar ci ne jàmm dina fa dellu si foofa ca Casamance. Dinañ ci ànd ak Bakary Konté jombul ci xibaar yi 20h yi lay doon. Ñu dikk wax ci ndongo yi nga xam ne dañuy jàng ci wàllu eaux et forêt, te nag ñoom ñu nekk ca Jibalor, doxee fa daal di utal si fii ci Ndakaaru ngir ñaxtu. Boobaak léegi 3 at yàllaa ngi nii ñu jàng ko ba seen lijaasa tege seen i loxo te mënuñoo am xëy. Loolu nag tax na seen doxub ñaxtu biñ ko teeralee, jëwriñ ji leen gàlloo di Ali Haïdar moom moo leen teeru. Fatou Bintou Konté ak Ababacar Camara teewoon nañ ca teextu ba, ñu teewlu leen.
Alxames ci suba si la ñu yegg si fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru. 65 élèves yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci école des eaux et forêts bu Djibelor, ñi ngi quitté woon Ziguinchor le 5 juin bi nga xam ne moom la ñu mujj. Ñi ngi quitté woon Ziguinchor le 5 juin bi nga xam ne moom moo mujj. Élèves yi nga xam ne nag ñoom Ziguinchor la ñu jugee ba tey ñi ngi taxaw ci seen revendication yi leen tax a jugee ci dëkk boobee.
Dox bi lenn la, mooy ñun ay élèves lañu ci école paramilitaire bu tudd école des eaux et forêts et parcs nationaux. Donc école boobu dafa bokk ci école ñu naan école paramilitaire yi, comme li ma ko à savoir police, douane, garde pénitentiaire, service d'hygiène, gendarmerie. Ñun ñu bokk ci école paramilitaire yooyu, te ñoom saa yoo jàllee concours bi rek yow déjà tu es élève fonctionnaire. Tel n'est pas le cas ci ñun. Donc ñu jugé ni loolu dafa mel ni benn forme marginalisation la.
17 fan ñu nekk ci àll bi di dox ci naaj bi, lépp lu ñu bëgg rek mooy nit ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ñu déglu seen i mbëbët.
Boo gisee ñu jël forme marche bi, parce que tout simplement suñu mag yi jaaroon école bi jëm nañ def façon grève bu nekk jàllul. Léegi ñun ñu ne léegi dañuy jël beneen forme de grève, mooy lan? Dox Ziguinchor ba Dakar. Parce que ku dégg ni damay dox Ziguinchor ba Dakar, un amul sécurité, parce que milieu bu ñu nekk sécurité amu fa. Mais dañoo ne ça vaut le coup. Dara boo ko gëmee dalay jaral nga bay nga sa bakkan rot.
Moo tax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves des eaux et forêts bi nga xam ne moom moo nekk ci Djibelor, ñoom li ñuy ñaan mooy ñu recruter leen immédiatement bu ñu paree seen 3 atu formation.
Lu ñu bëgg mooy lenn benn point: boo jàllee concours bi, boo xasee def sa formation bi 3 at yi, maanaam dugg nga insertion à la fonction publique, état bi jël na la. Loolu rek la ñu soxla comme yeneen école paramilitaire yi, waaw.
Étudiants yi nga xam ne ñoom def nañu 450 kilomètres de route ngir gis ki nga xam ne moom mooy njiitub réew mi Macky Sall. Jamono ji nag ke leen mujj recevoir mooy seen ministre de tutelle di Ali Haïdar. Ñu yaakaar ni bu ñu génnee ci rencontre boobu dinañu mën a am ab satisfaction.
Yeneen élèves yu am seen baccalauréat ñoom itam dugg ci wàllu grève, soobu nañu ci ba gàddu yat wi sax mën nañ ko waxe noonu. Ñoom nag li ñu xam ne daal moom mooy bu ñu deful ndànk examen yi ñu war a amal fële ca faculté des lettres ak sciences humaines du fi amee fi lekk saafara wu ñu seen ay tawat. Ñoom nag 4 fan a ngi nii yoo xam ni ci grève la ñu ko amal, fas yéene ko wéyal fi lekk jàkkaarloo wuñu ak njiitu réew mi ba dénk ko seeni tawat mu indi ci ay saafara. Aminata Mbaxe Sow ak Madani Marega lañ ci àndal.
4 fan a ngi nii ndongo yi nekk di xiifal. Ginnaaw nag bu leen kenn wuyuwul boobu ba léegi, ñoom nee nañu daañu taggatémbe jàng mi foofee ci faculté des lettres et sciences humaines.
Fi mu nekk nii dañu arrêté grève de la faim bi, dem ci beneen stratégie grève. Léegi dañuy xel di dugg ci salle yi, ci amphi yi, di génn étudiants yi. Ah mais su ko réglé wut rek, ñu jéem a yàq examen bi, perturber ko complètement, parce que loolu mooy suñu solution fi mu nekk nii.
Li yokk seen mer nag di décision bi recteur bi jël ne dootul nanguti journaliste yi ñëw fekk leen foofu ca buntu faculté des lettres et sciences humaines waxtaan ak ñoom.
Bëgguñu presse bi ñëw biir université, ndax ñoom xam nañ ne doonuñu ci, nekkuñu ci dëgg. Dañoo toog ci suñu droit, ëpp maa la ëpp doole, dinaa la ko won.
Ci noone ci corniche bi la ñu mujjee ñëw ngir ñu waxtaan ak journaliste yi.
Ñun instant bi mu nekk, ministre bi la ñu woo. Comme ñoom recteur, doyen, ñoom amuñu ci ñun si ñun benn solution. Instant bi mu nekk, ministre de l'éducation ak président Macky Sall la ñuy woo, ndax ñoom suñu avenir la ñu bëgg a def en jeu, te loolu duñ ko nangu. Ñun nag on est prêt à mourir ici, dañuy dee fii mbaa ñu jox ñu suñu carte. Yenn yi mënuñu ko, affaire bi discrimination la. Am na ñoo xamante ne jot nañu seeni carte.
Étudiants yi dañ leen orienté ci faculté des lettres et sciences humaines. Ginnaaw bi ñu inscrire nag ba léegi mënuñu jot seen carte étudiant. Raison yi doyen faculté boobu joxe ne ñoom dañoo jot inscrire ci beneen faculté. Ndaw yi ne loolu dara du ci dëgg.
Tàggat yaram mbokk yi, ñu dellu si dalal Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, bismillah.
Jërëjëf Pape Ngagne. Sànq yaa ngi ko doon junj ci wàllu jàmm ci Casamance. Loolu nag la Balla Gaye 2 di fas yéene doxal. Looloo tax démb mu dajeek journaliste yi fële ci siège RADDHO di entamer troisième édition caravane POM. Moom nag mi ngi ko fas yéene amal ci weeru juillet bi ci 10 fan. Ñu déglu Balla Gaye 2 ci micro Balla, ci micro Medoune Diouf.
Tey nag lu ñu fi yëkkati mooy jàmm ak salaam. Ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci la ñuy jëfee, ndax ci la lépp xaj. Moo waral tey jotaay bii. Li ñuy wax nag mooy la paix en Casamance. À chaque fois ñu koy dox di ko wax, bi mooy troisième édition bi, te yaakaar naa ne képp kuy doomu Casamance, moo xam foo mënti nekk, muy bitim réew, muy fii ci Sénégal, ñu booloo jàppoo doon benn pour Casamance mën a am jàmm. Di nuyu waa Casamance, Sédhiou, Malfara, Bignona, Pakao, Kolda. Ah, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen wax ne seen doom, seen xarit mu ngi ñëw. Incha Allah ñu def kon ni ñu ko daan defee rek le 10 incha Allah juillet.
Ñu jaajëfal Medoune Diouf. Ci beneen wàll ci tàggat yaram, ñu wax waxu football ak huitième de finale Coupe du Sénégal. Fi ñuy wax ak yéen nii, Olympique Sport bu National 2 mooy dajeek Jaraaf, HLM dina dajeek Almami, Asfa bu National 2 di dajeek Gorée. Loolu yëpp fële ci stade Demba Diop. Démb nag kii di Casa moom qualifié ci tour bu waaj a ñëw, gannaaw ba nga xamante ne Cambérène déclaré na forfait. Ci football la ñuy desandi ak équipe nationale bu Sénégal. Moom nag dina xam kan la war a dajeel ci dernier tour qualificatif donc CAN 2013 bi ci 5 fan ci weeru juillet, ndax tirage au sort bi foofu la nar a amee, comme ni ñu ko xamalee waa CAF. Tirage au sort boobu nag dinañu gis ne que ñaari poule lay doon. Am na ñoo xam ne ci pot 1 bi la ñu nekk, ñenn ñi ci pot 2 bi. Sénégal nag mën na am chance nekk ci pot 1 bi, waaye condition bi mooy Égypte ñu éliminer ko ci dernier tour qualificatif yi, ndax Égypte fi mu ne nii war nañu dajeek République centrafricaine ci weeru juin bi. Ñoom nag Égypte dañ leen a dooroon 3 bal ci dara gannaaw ba ñu demee seen dëkk. 26 équipe nag ñoom ñoo war a bokk ci tirage au sort boobu nga xamante ni dina tax ku nekk xam kan ngay dajeel ngir dem CAN 2013. Ci beneen wàll, ñu wax ci festival sportif ak culturel boo xam ne day am at bu nekk, bi nag di cinquième édition bi. Festival boobu nag li ko tax a jóg mooy éduquer xale yi, jox leen ay valeur ci wàllu donc sport ak partage. Kooku nag ki ñu ci gën a leeralal mooy Alain Patrice Olade, Moom nag ki ko talal micro mooy Cheikh Sadibou Diallo, ñu déglu ko.
Benn festival, maanaam benn yëngu-yëngu bu ñu def pour xale yi, te ki koy def di journalu xale yi di Siiru. Léegi ñu ngi ci cinquième édition bi, te ñu bëgg nag xale yi di wane daal seen mën-mën ak seen i talent. Waaw, ñu ngi koy defee nag ci terrain Liberté 6 le samedi 23. Foofu nag dañ fay def ay démonstration sport, dañ fay def ay exposition aussi. Ay xale itam nañ bokk ci exposants yi, ndax xale yi ñoom it xam nañ xarañ ci affaire bi. Le second jour nag mooy dimanche bi, moom ñu ngi koy defee centre culturel Blaise Senghor, te foofu lañ fay bëgg a di récompenser maanaam ñi nga xam ne ñoo raw ci compétition yi. Itam nag ñu wane ci théâtre bi itam. Thème bi année bi nag dañ ko bëgg a méngale ak Jeux olympiques yi, mooy Jeux olympiques à valeur olympique, maanaam ñu bëgg xale yi daal am lu ñu gëm, ñu koy dund chaque jour, ñu koy dund saa su ne, di ko dund nag toute leur vie itam.
Ñu jeexale ko ak Euro 2012 bi. Comme ni ngeen ko xamee, quart de finale yi tey la tàmbali. Match bu njëkk bi nag, République tchèque ak Portugal. Fi mu ne nii nag kenn dugalagul sa moroom dara, 0-0 fi ñuy waxeek yéen nii. Du ñàkk ñu jox leen résultat bi ci l'incontournable. Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Mame Fatou. Mbokk yi, loolu moom mooy li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Mu yaatal ko, dañuy dikk dal ci focus bi, muy taxaw seetlu bi aju moom ci wàllu musique. Tey nag di 21 ci weeru juin, ñuy màggal musique ci àddina bi. Sénégal desu ci ginnaaw. Dañu ci dikk, waaye gis nañ ne musique fii ci Sénégal ay jafe-jafe bokk na ci wàllu production, wàllu distribution, waaye bi nga xam ni moom moo leen gën a jaaxal muy piraterie bi. Ñu dikk ci reportage bi ci Ibou Diouf def.
Yëngu ci kon marché musical bu Sénégal bokk ci ñi gën a yëngu ci continent. Terewul nag marché boobee mi ngi jànkoonte lay jafe-jafe yu metti. Ñëpp ñu ci yëngu rek gis li ni mel.
Marché boobu, je crois que disparaître na, te soo xoolee benn benn société dong lañ fi ràññee boo xamante ni mu ngi produire, muy Prince Art. Te Prince Art production am aussi daf koy def parce que amatul benn sécurité de rentabiliser wu, maanaam li nga xamante ni moom mooy investissement. Donc sécurité boobu daf koy kal ci ay artistes yoo xamante ni ñoom lay lëkkaloo di signer ak ñoom ay contrat pour di leen mën a produire.
Musique bi, ñi ci nekkoon ñu bari daan ci xaw a dugal seen xaalis, ñu ci bari daw nanu. Donc ñun ñi ngi def li nu mën ci sunu waar avec nos maigres moyens. On fait parce que production aussi ni muy doxee moom mooy que ne da ngay mën a produire benn artiste, mën ci gagner xaalis pour mën ko dugalaat ci beneen artiste. C'est comme ça que ça fonctionne.
Ay at a ngi nag bi ñu nemmeeku ne li nga xamante ne mooy piraterie nag yàq na daanaka tolluwaayu musique ku Sénégal. Loolee doon li leen tere nelaw jamono yi.
Su fekkee ne da ngay defar artiste, balaa ngaa génne album wala nga génne ko, 2 heures de temps après ñu koy jaayee CD bi 40. Avec l'arrivée du nouveau ministre de la culture, je pense que peut-être ñun am nañu yaakaar ci moom pour mu mën a ay indi ay mécanismes yoo xam ne ni que ne dina permettre que difficulté yooyu ñu génn ci.
Ak suñu comité bi kay am nañu yaakaar daal loolu na ci mën a jógee ak loi bu bees bi itam, ak piraterie bi itam mën nañ ci jógee ci beneen, ñu xool naka lañ ko mën a xeex ci beneen aspect.
Lii di production comme li nga xamante ne mooy promotion, maanaam wane seen liggéey lii di artistes yi, doon itam la nga xamante ne lu jafe la fii ci Sénégal.
Man bu ma doon xayma tolluwaatu musique sénégalaise, dama naan que ne tolluwaay bu dem ci suuf un peu la, mais il faut reconnaître que am na ñoo nga xam ne ni que ne Yàlla mi ngi leen ciy defal sutura. Mais aujourd'hui il faut savoir que ni musique aussi ubbeeku la, musique aussi collaboration la. Il faut que artistes yi di accepter di toucher yeneen sonorité parce que c'est ce que les gens font.
Mais par contre li nga xamante ni moom la ñu ciy gën a ñaawlu moom mooy le fait que déjà les productions ne sont pas de qualité, et ensuite musique sénégalaise amul accompagnement bi nga xamante ni, maanaam gunge bi nga xamante ni moom moo war état par rapport ak musique sénégalaise.
Musique bi doxul noonu, waaye créativité bi a ngi fi ba léegi. Xam nga yow boo dee musicien nga moom, loolu nga xam, loolu nga bëgg, loolu moo la neex, mu loo ko bàyyi. Donc na ko def. Heureusement que malgré loolu kenn toogul daal de ne léegi damay bàyyi musique.
Ñu gis ne nag bu ñu bëggee yëkkatiwaat musique Sénégal, foog ñu xoolaat mbir mi, xeex li nga xamante ne mooy piraterie yi, te jàppale maison de production yi ak artistes yi yu fas yéene rek xoolaat seen bopp ngir mën a topp rek digle yi nga xamante ne moom la norme internationale yi joxe.
Ibou Diouf, jërëjëf. Am nañu ki nga xam ni Moom mooy Guissé Pène. Guissé Pène nag kilifa la ci métier de la culture, waaye itam kilifa la ci AMS. Moom la ñu fas yéene waxtaanal. Guissé Pène, ñi ngi lay nuyu.
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi leen di fay.
Gisee wax bu njëkk bi rek aju ci li nga xam ne moo tukkee ci reportage bi, ñaxtu bi benn la. Moom mooy musique bi am na ay jafe-jafe. Yow wax nga ko, say naataango wax nañ ko, ay producteur ku ci mel ni Ngone Ndour jiite Prince Art itam dëggal na ko. Lan nga jàpp ni moom moo ko sookee?
Li ko sookee mën nañ ko lim ci fànn bu bari. Li ko sookee moom mooy d'abord, comme li ñuy wax, musique dafa dem ba nga xamante ni en fin de compte kenn xàmmeetul kan mooy musicien ak ku dul musicien. Donc production yi su fekkente ni nekkatul de qualité, donc rentabiliser investissement bi dafay daal di difficile. Pourquoi? Parce que ku ne xam na ni bon, producteurs yi c'est des ay investisseurs lañu yoo xamante ni dañuy investir pour gagner de l'argent. Donc si le produit ne sont pas bons, immédiatement donc seen investissement doon ko rentabiliser, ils sont obligés donc de
Kon acteurs yi ñoom ñooy responsable bi, rawatina ñi nga xam ne ñu ci bari ñooy wuyoo artiste wala leneen. Parce que ni nga expliqué nii, moom mooy bari na ñu koy mbubboo, ñooñ ñoo ko yàq ci seen biir.
Tout à fait.
Waaw.
Am na, c'est-à-dire kooku benn wàll ci la bokk, benn facteur la ci. Mais facteur bi aussi am na beneen facteur boo xam ne mën na ko tuddee ci problème environnement juridique, parce que amul dara loo xamante ni dina garantir wala dina sécurité aussi investissement bi nga xamante ne moom ngay investir. Pourquoi? Parce que ku nekk xam na ni amoon na benn loi boo xam ne ba nëga ni moom mooy dox. Pourquoi? Parce que loi bu bees bi kenn appliqué gu ko, amul benn garantie boo xamante ni dina mën a sécuriser investissement wu producteur bi wala ki nga xamante ni moom mooy woykat bi. Donc ça pose problème. Ñetteel bi, mën nañ ci boole li nga xamante ni mooy manque d'accompagnement par rapport ak liggéey bi nga xamante ni moom la artistes yi di liggéey, parce que ku nekk xam na ni musique dafa bokk ci division chaîne bi nga xamante ni moom moo tënk am réew. Te musique nekk dem na ba toll ci ba nekk industrie boppam à partir uniquement d'initiatives privées. Donc à partir de cet instant, ñi nga xamante ni donc ñoom ñooy nguur gi, waxu ne dañuy may wala dañuy jàppale, mais dañuy il faut que ñu gungenu par ay batterie de mesures yoo xamante ni dina permettre ba sécuriser au moins ñi nga xamante ni ñu ngi dund ci métier de la culture. Donc yooyu ay facteurs la ci, bon, plus nag.
Gisee facteur bi nga njëkk a wax, dama bëgg ñu dikk ci bala ñuy ñëw ci yeneen jafe-jafe yi. Muy facteur bi nga xam ni da nga jàpp ni acteurs yi nga xam ni ñoom ñooy wuyoo ay artistes tey ci seen biir, ba kenn mënatul xam artiste. Loolu jur na ko, ndax loolu mën na am saafara?
Waaw.
Parce que saafara bi ci yéen rek la mën a jógee.
Voilà, mën na am saafara, mën na am saafara boo xamante ni parce que suñu demee ba nga xamante ni en fin de compte nit mënatul a dund ci biir musique bi, il faut que ñu arriéraat tuuti, jéem a seet ba xam ne ñuy waxtaanee, parce que musique Sénégal du pour Sénégal kese. Dañu bëgg une musique compétitive boo xamante ni comme ni nga xamante ni ñi fi jiitu ni ñu defexoon ba Sénégal bokk ci li gën a rayonné ci àdduna bi yëpp ci dans le domaine de la musique, mel ni ay Baaba Maal, ay Youssou Ndour, ay Touré Kunda ak ñeneen ak ñeneen, ni ñu doon rayonné, que ñi nga xamante ñu ngi nekk fii aussi mën a rayonner noonu. Donc pour cela, je crois que il faut qu'on
Mais jéego yi technologie def indi ci gàllankoor ci dund bi, artiste bi mënatul dundee aaram.
Waaw, jéego yi technologie bi def, non, jéego yi technologie bi def am na ay avantages, am na ay inconvénients. Avantage, pourquoi? Parce que aujourd'hui net bi permettre na ba nga xamante ne ñu am benn certaine visibilité. Mais net bi aussi, je crois que problème mu net bi moom mooy li ñuy utiliser ñoom ci technologie bi ci biir musique. Je crois que dafa gën a rey musique bi. Pourquoi? Parce que nan ni ñu koy utiliser, par exemple, xoolal, il y a environ 14 millions à 20 millions de fichiers qui s'échangent yoo xam ñu ngi koy weccoo tous les jours ci net bi. Xaalis boobu nga xamante ni ñu ngi koy fichiers yi ñu ngi koy weccoo, dafa am ay portails yoo xam ne ñooy permettre pour que ñu mën a def échange yooyu. Donc fekkente ni au Sénégal la, yu mel ni ay Sonatel a ngi fi, am na d'autres sociétés, alors que échange yooyu ñuy permettre nit ñi, au lieu que ñu jaay seen musique, léegi musique yi ku nekk di ko am saa yu la neexee, donc artiste bi mënatu ci am dara, te ku amul xaalis doo mën a am créativité pour mën a def une production de qualité.
Wax nañ ma sax waxtaan bi jeex na, waaye da nga wax vide juridique, da nga wax jafe-jafe yi artistes yi di am, ndax yooyu yëpp yaakaar nga solution am ci tey? Am ngeen kenn koo xam ni acteur la ci culture, Youssou Ndour ci bopp culture, ndax ya am ngeen ci yaakaar mu indi solution?
Non, am nañ ci yaakaar, parce que au départ ñun ak Youssou ñoo doon xeex pour application loi boobu, pour améliorer condition juridique boobu. Am nañ ci yaakaar parce que xam naa ne puisque moom combat am la woon, tey surtout no nekkee ci foo xamante ni moom moo war a décider, priorité am lay doon.
D'accord, merci beaucoup Guissé Pène, ñu ngi lay gërëm di la sant. Kon mbokk yi, mu nekkoon focus bi, taxaw seetlu bi ñu jagleel ko bisu tey bi, fête de la musique la. Ñii ñi ngi wax fête FAIT, ñi leen di wax fête FET. Ban ban la ci exactement?
Le concept, c'est de faire faire la musique, maanaam fête de la musique, def leen musique.
D'accord, merci beaucoup. Kon mbokk yi, mu nekkoon TFM li ci penc mi, ñu ngi leen di jox daje incha Allah 20h ak Khalifa Diakhaté lay doon. Jërë ngeen jëf.